Ngay dem la garabu Muusa bi doon wax, nga fekk taalib baay bi di ko wax. Faxlaan alayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa. Ya Muusa innani ana Allah la ilaha illa ana. Summil sa ñaari dàll yi, yaa ngi ci xadratul qudsi. Summil sa ñaari dàll yi, yaa ngi ci xadratul qudsi. Pourtant baay bi mu ñëwee moom itam loolu la wax. Dàll yooyu ñu doon summiloo Moussa, dàll yooyu la ñu bàyyi summiloo. Mooy bi waxee ne wa taati qariban faydatul xatmi hayyi u bi tafriixi axyaarin fa taxda bi mawdiin. Bàyyi mu ne mu ngi ñëw, mu ngi nii di ñëw, jege si na. Lan faydu Tijaani yi, faydu Cheikh Tijaani bi, bàyyi mu ne mu ngi nii di ñëw, jege si na. Boobu mu ngi Koosi radiyallahu anhu. Mu ne préparé leen ko, hayyi u, préparé leen. Mu ngi mel ni ñu ne raxas leen bool bi, comme ñu ngi yekk ndab bi, dégg nga, xale bi na dem lal, raxasal kuddu yi nangam. Gis nga préparation boobu, yaa ngi dégg, mooy hayyi u, préparé leen. Ci li ñuy préparé, mu ne bi taf riixi ak yaarin, mooy nga tàqale ko ak yenn yi ak leneen li, yenn yi ak leneen li. Yenn yi ak leneen li mooy lan? Mooy man diw laa tudd, doomu diw laa, sama maam gelluwaar la, man sëtu nangam ak laa, maa bokk ci yax bii, maa dëkk fii, xanaa xamoo man tukulóor laa, xanaa xamoo man bambara laa, xanaa xamoo xam-xam bi ma am, xanaa xamoo loolu yépp ay axyaar la, daf lay tere àgg ci Yàlla, daf laa téye, daf laa tënk. Bàyyi mu ne taqale ko ak loolu, taqale ko leen ak loolu. Pourtant loolu mooy bakkan bi nga xam ne moo la téye. Loolu mooy bakkan bi nga xam ne waxtu woo ko daggoon rek nga dellu ci li Ibnu Farid doon wax. Ibnu Farid mu ne ñu ngi dund aljana boo xam ne, mu ne dëgg-dëgg buur yi buñ ko xamoon xëccoo ko ak ñun, waaye alhamdulilah bi ko Yàlla njëkkee jox baadoole yi te buur yi xamaguñ ko. Dëgg la, ci aljana jooju mënoo ko am mukk te xeexoo ak bakkan boobu, reyoo ak bakkan boobu. Ndab bi nga xam ne Yàlla daf koo tànn ne moom foofu la xaj. Xam nga wax na ne xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, waaye ci xolu jaam bi ma gëm ci laa xaj. Dëgg-dëgg jaam bi waroon na góorgóorlu ba xam boppam. Lu tax? Mooy hadis bi wax ne ñaari aj moo am. Aj bii aj la ci kaaba giñ tabax, waaye aj bii aj la ci kaaba gi nga xam ne daf maa jege man Yàlla. Hadisul qudsi boobu hadis bu doy waar la, hadis bu jéggi dayoo la, te nit ñi il paraît que bàyyuñ ci xel. Ñaari aj moo am: xajjul kaabatul mabani wa xajjul kaabatu tadaani. Nga aj kaaba gi nga xam ne dañ koo tabax, mooy kaaba gi nekk ca Makkatal Mukarram. Kaaba googu pourtant suuf la, ay xeer la, moom lañ ko tabaxee. Am na ñu wax ne sax xeer yi ñu ngi ko jëlee ci xaaru Hira, ñu tabax ko, ñu tuddee ko néegu Yàlla. Te Yàlla waxoon na ci njëlbeen ci hadisul qudsi, man xajuma ci suuf, suuf maa ko gën a yaatu, maa yasaani samaai wala ardi. Kon lan moo war a nekk tegtalu kookaay nit ñi di tabax kaaba ci kaw suuf ne néegu Yàlla la? Te Yàlla waxoon na ne man xajuma ci kaw suuf. Waaye nga delluwaat ci beneen kaaba gi, mooy kaabatu tadaani, mooy kaaba gi nga xam ne dafa jege Yàlla. Yàlla mu ne képp ku aj boobu kaaba nag, dinaa dindi kiiraay bi dox sama diggante yow ba nga gis ma. Léegi kaaba googu lan la? Ban kaaba la? Yàlla mu ne waaye fi ma xaj mooy xolu jaam bi ma gëm, xolu jaam bi ma gëm. Est-ce que kon jaam bi du kaaba ci Yàlla? Su fekkee ne kaaba giñ tabax dañ ko tuddee néegu Yàlla te Yàlla nekkut fa, war nañoo ñëwaat itam ci kaaba gi nga xamante ne dañ koo tabax, parce que jaam bi itam dañ koo tabax, duñ ko tabaxee suuf. Niñ tabaxee kaaba gële ay xeer ci suuf si, noonu lañ tabaxee jaam bi itam ci suuf, parce que Yàlla moo wax ci Alquran: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum. Ci suuf laa leen jëlee, ci suuf laa leen di delloo. Wa minha nuxrijukum taaratan uxra.
Beneen yoon itam ci suuf ngeen di génnee. Kon yow jaam bi, sa jëmm ji suuf la. Ba noppi mu ne ci xolu jaam boobu laa xaj. Est-ce que jaam bi du seetaat boppam kon? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pourtant Yàlla nu ne caxee na ko gaay rek. Mu ne waaw, yéen du ngeen sax xool ci seen bopp. Wa fi anfusikum, ci seen bopp. Afala tubsirun, waaye du ngeen xool seen bopp. Waaye malheureusement, summun bukmun umyun fa hum la yaqiluun. Dañoo tëx, dañoo lu, dañoo gumbo ba ñoom mënuñ am xel. Te gis nga loolu, sew-sew boobu kenn mënu ciy dugal nit. Loolu bàyyi rek, bàyyi rek moo ci mën a dimbale nit. Bàyyi rek moo ci mën a dimbale nit. Foo tracé nañ ma yoon bi may aw, moo xam yoon bi ci kaw la, moo xam yoon bi ci suuf, moo xam yoonu géej gi, waaye faw mu am yoon, aw yoon. Léegi nag yow ci Yàlla nga jógee ko, ci Yàlla ngay dellu. Est-ce que bàyyi nga xel yow yoon bi nga aw? Yow nit ki, seetantal bopp, dégg nga, yoon bi nga aw, yoon boobu nga awoon, pourtant moom lañ delloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi Yàlla di wax ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan, tudd naa sell ak ki nga xam ne moo rañaane jaamam, waaye ci guddi, jëlee ko masjidil haram, mooy ca Kaaba ga, waaye yóbbu ko masjidil aqsa. Yonent bi am ñaari yoon. Benn yoon bi yoonu avion la. Yoonu avion bi mooy yoon bi mu aw ci kaw jaww ji, dégg nga. Beneen bi yoonu oto la, mooy diggante Makka ak Baytul Maqdis. Beneen bi nag yoon la boo xamante ne gars yi découvrir nañ ko ba léegi. Yéen a ngi dégg wax ji, ba léegi gars yi découvrir luñ ko. Peut-être nag ñu ngi koy xaw a jege. Mooy lan? Mooy train yooyu nga xam ne courant moo koy dawal. Yooyu moom ñu ngi koy commencé di ko découvrir. Ñetti étape yooyu mooy étape bu rañaan bi. Bii terrestre la, mooy diggante Kaaba gi ba Baytul Maqdis. Yonent bi alburaax la war, ànd ak Jibril. Alburaax yem foofu. Diggante Baytul Maqdis ba Sidratul Muntaha, Jibril mu ànd ak yonent bi. Waxuñ ne yonent bi dafa war Jibril de, déedéet, ñoom ñaar ñoo ànd. Kon yonent bi ban mbagg la amoon bu muy naawee? Ndax Jibril moom wax nañ ne amoon na ay laaf yu muy naawee, te yonentu amuloon laaf. Te dégguñu itam fu mu waree Jibril, dafa ànd ak moom. Jar na bàyyi xel. Kon maqaama avion baa ngi noonu. Waaye bi des nag, nga xam ne Jibril itam mënuloon àgg ci pays yooyu noonu, parce que nee na daf may lakk, ndax pays boobu courant rek a fay dox. Yaa ngi dégg, mooy diggante Sidratul Muntaha ak Hadratul Qudsi, pays Yàlla bi. Foofu nag gars yi découvrir guñ d'abord loo xam ne mooy daw ci diggante boobu noonu. Te lépp loo gis rek ci alamul xëy bi ñëw na fii ci àddina bii. Ma ashbahat dawlatil ilahiya bi dawlatil franciya, loolu la bàyyi waxoon. Dara gënta nuroo pays Yàlla bi pays tubaab bi. Pays Yàlla bi loo fa dégg rek, lu mu yàgg yàgg yàgg, pays tubaab bi indil la ko. Jamono moo la koy won, nga xam ne lii mës naa nekk dëkk. Jamono bi ñuy wax yonantu judd na, waaye jaarut fi nit di jaar, jaaxaloon na nit ñi lool. Waaye ñu dem un bon jour rek, nit di juddu par césarienne, ñu génnee doom bi ci ron jumbax bi, mu ne lay toog te jaarut fi nit di jaar. Jamono bi ñu ko waxal yonantu sallallahu alayhi wa sallam, dëgg-dëgg naqari woon naa dégg. Tey scientifiquement jamono feeñal na ko. Jamono bi ñu wax ne Mariam bi muy wax ne naka laa amee doom te duma jaxasoo ak góor, loolu jaaxaloon na àddina bi. Isa judd ci loolu, Mariam am doom te jaxasoo ak góor. Pourtant dem nañ tey ba loolu jamono indi na ko. Nga gis jigéen boo xam ne, dégg nga, dafa bëgg ëmb sans jote ak góor, mu dem ñu injecté ci moom ndox, ndox moomu mu ëmb ko, mu amee ci doom, doom bi juddu te fekk jotul ak góor, ak yeneen. Loolu nañ ci bàyyi xel. Suñu mag ñi daan nañ fi tiitaroo lem suuf. Nga gis mu dox 20 kilomètres, 30 kilomètres, daanaka ci benn minute wala 2 minute. Tey jamono indiwaatal ñu ko. Tapis roulant booy daw, yaa ngi taxaw ci même place, mais yaa ngi daw, yaa ngi chronométré ñaata Nga daw ci vélo bi, te pourtant bougé woo yow fi nga taxaw. Mag ñi bañ koy nettali, loolu neexuloon gëm parce que neexuloon comprendre. Waaye tey jamono ñëw na ba indil ñu ko. Moo tax loo dégg ci sufiyanke yi ñu la koy nettalil rek, jamono dina dem ba indi ko. Waaye xellente woon na yéen ngeen bokk ci, parce que loolu la Alquran di wax ne: yaa ma'shar al jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaani. Yéen nit ñi, ndax mën ngeen découvrir li nekk diggante asamaan ak suuf? Ndax mën ngeen ko découvrir? Yàlla ne def leen ko, découvrir leen li fi nekk. Mu ne kenn mënu koo découvrir lu dul buur. Wax na dëgg. Tey ku dem ba ki njëkk a dem ci weer wi découvrir fa, quand même kooku buur la. Bi mu ñëwee di ko nettali àddina bi, même musulman yi, monde musulman dañ doon weddi. Bàyyi ne leen: man yaakaaroon naa sax yéen jullit ñi yéen a fay jiitu, ndax yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi. Yaa ngi dégg wax ji? Waaye xellente woon na suufi bàyyi ñu découvrir ñoom itam li nga xamante ne mu ngi ci alamul xayb bi, te suufiyanke yi di ko junj waxtu wu nekk. Te loolu mooy lan? Mooy Yàlla mu rëy mi, Yàlla mu rëy mi nga xam ne moo amul bu ndaw nag. Bu ma waxee Yàlla mu rëy mi, dafa mel ni am na beneen Yàlla bu ndaw bi. Xam nga Firawna dafa waxoon ne ana rabbukumul aala, man maay seen Yàlla bi gën a kowe. Mu mel ni am na kon beneen bu gën a suufe. Déedéet. Waaye su ma waxee Yàlla mu rëy mi, mooy Yàlla mi amal yëf yi, te ba léegi nit ñi mënuñ ci àgg, mënuñ koo gis. Kañ dañuy dem ba foo jàkkaarloo rek nga jàkkaarloog moom, xam ne mu ngi nii, te amul yuuxu, amul jooy, amul shatahaat, amul nga wax loo xam ne naan kii dafa tàqale ko xelam, amul leen. Xool leen ci jamono, xool leen ci jamono. Laa tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahru. Loolu la Yàlla wax. Bu leen saaga jamono ndax man maay jamono. Bu leen saaga jamono ndax man maay jamono. Kon soo bëggee gis ni Yàlla di doxee, xoolal ci jamono. Ay jamono nag mu feeñ ci benn jëmm, mu amal benn yëf, yëf boo xam ne lu jéggi dayo la, lu nit mënta comprendre la. Masalan, yéen ñëpp yéen a ngi WhatsApp, surtout groupe WhatsApp yi. Xam nga da ngay jël benn audio nga sànni ko ci groupe WhatsApp, 250 personnes jotandoo ko à la fois. Du noonu? Ci benn seconde, benn minute, ñëpp ñu jotandoo ko. Pourtant loolu biñ ko waxal yonentu sallallahu alayhi wa sallam jafe woon na. Yonentu ba mu juddoo, ñu ngi xool taaxu Rome yi, ñu ngi xool waa Faris, ñu ngi xool fu nekk ci àddina bi. Bàyyi ne jombut ci Yàlla mu jël àddina bi yëpp dajale ko ci benn place. Loolu jombut ci Yàlla. Te tey loolu mooy li am. Léegi àddina bi dëkk la, benn dëkk bu kii la. Léegi léegi ngay wax ak ku nekk États-Unis, jàkkaarloog moom nii nii nii. Te pourtant auparavant bi yonent di juddu, ñu naan ñu ngi xool taaxu Rome, ñu ngi xool Faris, ñu ngi xool, te Faris moo nga ca Iran. Yonentu nga juddoo ca Makka. Loolu yëpp fan la amee? Ci nit la amee. Déglul Yàlla mi nekk ci nit, mi la wax ne ci nit laa xaj. Li changement bi nga fi gis yëpp, nit a ko changé, mais du leneen. Garab changé wu fi dara, ndox changé wu fi dara, suuf si changé wu fi dara, safara bi, ngelaw li itam changé wu fi dara. Fii li fi nekk di fi changé mooy nit. Nit rek moo fi changé à tout moment. Mooy kii dem muy ñëwaat. Su ma waxee mooy kii dem, muy ñii dee dem nañ, waaye moment bi contingent bi demee, am na beneen contingent bu wàccaat. Te ñi gën a ñëw, nga gis ne ñoom ñoo gën a fort sax ñi demoon. Yëf yi di gën a neex, yëf yi di gën a rafet, yëf yi di gën a am compréhension, fahmu.
À travers mën ko am partout dans le monde.
Dégg nga, waxtu nekk mbir mi mu ngi gën a évoluer. Léegi yow, lan mooy sa rôle ci loolu? Yow mi Yàlla ñëw ne la ci sa xol bi laa xaj, Participation ci humanité. Parce que boo wooree ba dajeeg laylatul qadri, mooy yow woor nga ba dajeeg dëgg-dëgg sirru Yàlla. Lu tax dëgg-dëgg sirru Yàlla? Laylatul qadri, Alquran moo ci wàcc. Alquran waxu Yàlla la, waxu Yàlla boo xam ne nag melo la ci melo Yàlla yi, parce que xam-xam la, te xam-xam melo Yàlla la. Melo Yàlla boobu nag ñu wàccee ko ci digg guddi, te booba malaaka yi sax attanuñ ko. Ñu jëlee ko ci lawhil mahfuz, ñu wàcce ko ci asamaau dunya. Booba weeru koor ci zahir amut, parce que yonantu weeru koor ci ñaareelu at bi ci gàddaay bi ci lañ farataale koor ci moom, te terewul Alquran jiitu na ci moom, mu wàcc ci moom ca xaaru Hira, mooy bi ko Jibril naan iqra bismi rabbik. Booba Alquran, booba koor amut, te wax nañ ni inna anzalnaahu, ñun ñoo ko wàccee moom Alquran, fii laylatul qadri, ci guddi laylatul qadr. Te laylatul qadri guddi gi ñu ne ci weeru koor ci lay am, te Alquran ba muy wàcc ci yonantu zahiriyan weeru koor amagut ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran boobu aarifuna billahi ñoo ko moom. Moo tax waxtu wuñ wooree dëgg-dëgg koor, ñu gis Alquran ni mu doon wàccee ci lawhil mahfuz, waaye muy def tajalli di wàcc ci asamaanu suuf yi. Waaye lan moo la ciy dimbale ci loolu? Mooy fa innal awaani qad mul'ina li ghayriha. Bàyyi loolu la wax, mu ne parce que lii seen problème ba mënu leen àgg ci loolu, mënu leen gis lawhil mahfuz boobu, mënu leen gis ni Alquran bi di wàccee ci asamaanu suuf yi. Dégg nga, Bàyyi dafa wax ne ndab yi dañoo fees ci leneen lu dul Yàlla. Moo tax ndab yi ñoo fees ci leneen lu dul Yàlla. Bu waxee ndab yi nag, xol yi la ci nam, xol yi lañ def leneen lu dul Yàlla. Bàyyi mu ne allah fafriguha taltaqu kullan fa'in. Waaye yéen du ngeen fexe ngeen tàqale koog loolu, fexe leen ngeen génne li nekk ci xol yi, mu ne ngeen dajeek bépp njëriñ. Dëgg dëgg fayda bii moo jëmmi njëriñ. Fayda bii mooy dëgg-dëgg jëmmi dundu, dund boo xam ne tënkuwut fen, tënkuwut fen. Fayda gën naa foor li ko nit ñi teg. Xam nga Yàlla mu ngi ci ginnaaw diine lislaam, Yàlla mu ngi ci ginnaaw kéefér, Yàlla mu ngi ci ginnaaw christianisme, Yàlla nekkul foofu yépp. Yow soo demee bañ yóbbu la ci hadraam bi nag, léegi yow lan nga? Lan nga? Da nga gis ne dëgg-dëgg pour ma mën a ñëwaat nag, naa wàccaat ci tànneefam yi, nit ñim tànn. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy wàccee, waxuñ ne ko yemal ci diine lislaam, dañ ne ko dañ laa yónni ci mbindeef yëpp. Wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi bashiran wa nadiran. Dañ laa yónni ci mboolem mbindeef yi, bul yem fii bàyyi fii, dajal fépp, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi lan nga xam ci nubuwa ci biir kéefér? Nubuwatu noo ko xamee ci biir kéefér? Te pourtant yonantu ba muy waaj a dellu xaybu dafa taxaw ca jabalu Arafa, mu ne seede leen ndax matal naa. Sahaaba yépp ne ko matal nga. Ni sahaaba yi seedee ne yonantu matal na, noonu la alam bi yépp seedee ne matal na, hatta xéefér yi seedee na ne matal na. Waaye nu nubuwatu demee ci biir kufru, naka la kéefér, naka la nubuwa duggee ci biir kufru, àggale mission am? Boo dégloo Abu Hurayra mu jàngal la ko: rubba jawharul ilmi law abuuxa bihi la qila anta mimma yacbudu wathana wala stahalla rijalu muslimuna dammi yarawna aqbahu ma yatunahu xasana, radiyallahu anhu. Mu ne am na xam-xam yoo xam ne, mu ne su ma ko waxoon da ngeen di wax ne man jaamukatu xërëm laa. Pourtant xéeféer yi loolu lañ doon def. Am na xam-xam yoo xam ne, mu ne su ma ko waxoon, mu ne da ngeen di wax ne man jaamukatu xërëm laa. Mu ne kon sax da ngeen may rey. Wala stahalla rijaalu muslimuna dammi. Mu ne góoru jullit ñi ñooy daje ñu génne sama deret rendi ma. Waaw, te kooku mooy ñi musulman bi kat, mooy sahabi bi ñu war a wax waxu yonantu, te mu ngi solo xam-xam boo xam ne su ko waxee nit ñi ne ko xéeféer nga.
Xam-xam boobu xam-xamu lan la? Boo delloo ci Baay mu ne mooy xam-xamu xaasu xaas yi. Baay mu ne xam-xam boobu daa nuru kéefér. Loolu mooy nubuwa ci biir kufru. Yonantu yónnee nañ ko ci biir xeefar yi, mu mottali mission ci biir xeefar yi, mu seddi leen seen cër, ñu demee loolu. Yaa ngi dégg, te wàññiwul dara ci jullit ñi itam li ñu am. Moo tax Yàlla du partisan. Yàlla nekkut fii chrétien bi, nekkut fii pour juif, nekkut fii pour musulman, nekkut fii déedéet. Yàlla daf fi nekk pour ku jëm ci moom. Yàlla ku jëm ci moom la fi nekkal. Boo jëmee ci moom rek, ci moom nga bokk. Yaa xam loo bëgg a doon nag, yaa xam xéeféer nga, yaa xam chrétien nga, yaa xam, yaa ngi dégg. Xamoo ne jullit dina nekk jullit, nekk taalibe tijaan, nekk taalibe Baay, tarbiya àgg ci Yàlla, mu delluwaat ci kéeféer, mu delluwaat ci kéeféer. Naka lay delloo ci kéeféer? Parce que waxtu woo waxee laa ilaha mooy Yàlla amut, Yàlla amut. Nga dem ba yàgg nag fi ngay saxalee ne Yàlla am na illallah, nga am loo saxal. Foofu na ngay nekkee jullit, wala nga nekk xéeféer, wala nga nekk leneen. Ñii naan illaa yére yu rafet, ñii naan illaa kër gu rafet, ñii naan illaa xaalis, ñii naan illaa jabar, ñii illaa kenn ku nekk la ngay samp muy sa Yàlla, moom ngay jaamu, nga def ko muy sa Yàlla. Seetal nag ndax yow xaqiqatu ilaahiyatu bële mu ngi ci yow dëgg-dëgg, nekk ci yow ba place bi ngay wax ne illaa xaalis, bu xaalis absenté yow doo murtad. Am na koo xam ne xaalisam bu réeree dëkk bi toj, kooku jaamab xaalis la. Pourtant mu ngi ci biir jullit ñi, tarbiya na àgg ci Yàlla, waaye mujj na nekk xéeféer parce que xaalis lay jaamu. Moo tax innal awaani qad muli'na li ghayriha, ndab yi dañoo fees leneen lu dul moom. Allah fafraguha, bàyyi ne waaye fexe leen ngeen tàqale ko ak moom. Da nga yaakaar ne am bi moo ko moom, d'accord, am bi moo ko moom, waaye aarif bi moo ci gën a am cër. Aarif dina àgg ci Yàlla, xol bi feebar, mu am problème mbooloo. Diw ñëwoon na ci man, jàpp ci man, tey de bàyyi na ma dem na feneen, nga indi ko fitna. Diw dina xam nga commencé tëkku, dinaa jëflanteeg moom, lu tax na pour lan? Xam nga al xalifa al xaali Cheikh Mouhamadou Mahi, yàlla na Yàlla yokk fanam, wax na ko, mu ne balaa ngay nekk mu rabbi, sa yaay sax du am ci yow cër, sa baay du am ci yow cër, diine du am ci yow cër. Gis nga waxam boobu noonu, wax bu garaaw boo xam ne war nañ ci bàyyi xel. Koo xam ne diine amul ci yow cër, yaay amul ci yow cër, baay amul ci yow cër, alal amul ci yow cër, te bakkan bi amul ci yow cër, dara amul ci yow cër, yow foo nekk? Foo nekk? Moo tax bëri na koo xam ne mu ngi jaamu, dégg nga, samp yàllaam te xamul ne ab Yàlla ab Omar bun Xataab bala sampoon, ni Omar sampe woon yàllaay tàndarma, bu xiifee mu wutti ci lekk. Yow itam noonu nga sampee yàlla coffre-fort, millions yi nga ubbi xool bànneexu ci tëjaat demaat. Yaa ngi dégg, te kenn ñi mu wut laal parce que mooy Yàlla bi ngay jaam. Loolu nañ ci bàyyi xel. Dama jaxase waxtaan bi nag, damay waxtaan dugg fii ba yàgg rek ma baraste ko ci fayda, parce que bayit yi bàyyi saddoon la pour faydu. Bàyyi mu ne wa inni ara min faydihi l yawma faidun walam yulfada qalbin nadifin muwassai. Mu ne bis ni ki tey nag gis naa faydoom bi mu ngi nii di bëbb, mu ngi fees si, faydu baa ngi nii di fees si, mu ngi ñëw. Nga xam ne Baay mooy dëgg, billaahi Baay mooy dëgg. Xoola bi Cheikh Tidiane di wax taati faydatun ala ashaabi, ca mujj dundam ca Faas. Faydu lan la? Faydu du matière, faydu du objet, faydu du jëmm booy teg sa bët, du loolu yépp. Faydu lan la? Naka la Baay di toogee ne mu ngi nii, maa ngi nii gis ko, mu ngi nii di ñëw? Kooku mooy borom mbir mi.
Mooy borom mbir mi. Li tax mooy borom mbir mi, bi ñëwee lam waxoon ne mu ngi ñëw, ku ko mos rek da nga xam ne moom la. Xam nga ñun ñëpp fàtte woon nañ, ñun ñëpp fàtte woon nañ, waaye moom mi fàttewut ba ne mu ngi nii di ñëw, maa ngi koy séen, mu ngi nii di ñëw. Al yawma faidun, bis ni ki tey mu ngi nii di bëbb, mu ngi ñëw. Kooku kenn tarbiyewu ko de, kooku tarbiyewuñ ko. Waay yow nag da nga fàtte woon ba bi nga bëggee fàttali ko da ngaa ñëw ci moom. Bam la fàttalee nag, yow fa nga njëkk a jógee ko, foofu nga njëkk a xas. Am na ci benn mbokk taalibe boo xam ne fam nekkoon ba mu fa jógee mu tarbiya fannaaw, dafa wax ne ki ma doon jox sama hadiya dama koy nangu ci. Ma ne ko yow, est-ce que du sa hadiya bi moo la fi indi sax? Est-ce que du yow hadiya bi nga doon joxe fële moom lañ nangu pour nga mën a ñëw fii? Bu ko xalab, parce que yoon la rek, étape par étape la. Bi nga àggee nag ci njomboxtal li, ci nga yaakaar ne dëgg-dëgg maa sut ñëpp, waaye seetal ñi la bu max ba nga sut ñëpp, parce que naawoo sut ñëpp, mais dafa am foo jaar. Dégg nga fi nga jaar nag, échelle bi nga jaar ngay grimper di dem di dem ba toog ci njomboxtal li, dëgg-dëgg santal ñooñu. Loolu nag mooy faydu. Faydu lan moo ko indi? Gis nga li ngay gis nii, problème àddina bi yëpp, crise mondiale bi yëpp, mooy feebaru xol. Loolu kese la, mooy feebaru xol. Xol yi ñoo feebar. Nit ñi dem nañ ba xamatuñ fu ñuy teg seen tànk. Imagine toi góor buy wax ne dafay sëy ak góor. Man balaa may dee ñu ne dañ koy layee amour. Damay gis ñu koy layee naan dañoo am, yéen xamu leen lii valeur amour, dégg nga, amour mën na nekk nangam ak nangam quand même. Mais amour, qui crée l'amour? Dégg nga, nga xam ne Isa mu ngi wax ne képp ku amut amour doo xam ki la créé. Dëgg-dëgg créateur boobu mooy jëmmi amour. Te ba muy amal amour, mu ngi ko amalee ci positif ak négatif. Résultat baa ngi nii, mooy lumière. Te lumière bi mënoo ko am mukk te amoo positif ak négatif. Yàlla ba muy bind amour dafa amal positif ak négatif. Moom mooy positif bi, moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye mu amal yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko ci boppam, def ko muy négatif. Ñaari tajalli yooyu biñ dajee ci la lumière amee. Lumière bi mooy résultat wu mahabbatu, mbëggeel. Mais góor ak góor buñ dajee, lan moo fay génn? Mais dara du fa génn. Jigéen ak jigéen suñ dajee, lu fay génn? Dara du fa génn. Góor ak jigéen waxtu wuñ dajee rek nga gis résultat. Lan moo ci génn? Doom. Doom bi mooy résultat wu mbëggeel gi. Moo tax ñu ne ci jamono Luut, Yàlla dafa albati woon suuf si, da ko xuppati rek, ñoom fañ nekkoon rek ñu juutal suuf si. Am ñu ne déedéet, dañ leen dàqee bañ dugg ci xuntu, ci biir montagne, ci xuntu montagne bi, ñu màbb montagne bi seen kaw. D'ailleurs bu ñu leen di rey itam, noonu lañ leen war a reyee. Góor jigéen suñ ko jàppee, dañ ko war a sànni xeer ba mu dee, wala ñu dugal ko ci biir pax rek, ñu màbb pax bi benn yoon. Mais loolu ci jamono Luut la, waaye jamono tey jii ñoom ñu ngi màbb àddina bi, ñu ngi màbb àddina bi, parce que àddina bi su dundee nit moo tax. Wax naa leen, bu àddina bi di dox nit moo tax. Léegi lan nga xam ci koo xamante ne, dégg nga, mu ngi fi ne man dootuma sëy ak jigéen, jigéen bi ne dootuma sëy ak góor, góor ak góor, jigéen ak jigéen, ñoom ñaar ñuy sëy, ñooñu lan mooy seen résultat? Ñooñu buñ dee rek jeex na, dara dootu fa feeñaat, bàyyuñ fi dara itam. Moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku am dégg la. Su ma ko waxee nag waxu ku caali rek la, waaye yonentu ku am dégg la moom, wax ju yàqu la, parce que Boo xam ne mooy nopp ak Yàlla ci mbindeef yi, mooy bëtu Yàlla ci mbindeef yi, mooy tànku Yàlla ci mbindeef yi, mooy loxo Yàlla ci mbindeef yi. Kooku boo ne dafa am dégg, da ngaa caalit rek. Waaye Yàlla daf koo teel a xamal àddina. Inna Allaha rafaa liya dunya wa ana anzuru min mabda'iha ila muntahaha. Yàlla daf ma yëkkatil àddina bi, mu ne maa ngi xool fi àddina bi commencé ba fi àddina bi jeexee. Li yëpp gisoon na ko. Moo taxoon mu ne ñu wankixu, takk leen. Dem nañ ba ñooñu tey ñuy jël àddina bi di ko changer. Am na ñuy wax ne ay xaw ma ay féministe lañ, xaw ma ay gëmuñu ay wujjee, non man nangam ak nangam. Non, attends, loolu problème mu Yàlla la, du problème mu suwaawu doomu aadama. Te li lay xamal problème mu Yàlla la, du suwaawu doomu aadama. Góor, Yàlla def na ci moom ñaata doom? Xamoo? Yonentu moo ñu wax ne kullukum min aadam, yéen ñëpp ci aadama ngeen jóge ko. Doomu aadama yi tey ñaata lañ? Matuñ 6 milliards. Population mondiale bi jege na ko 6 milliards. Waaw, léegi xalaatal bi yonent Yàlla aadama taxawee ci jabalu Arafa, te booba ñun ñëpp ñu ngi ci mbiiram. Ah, lan ñaata moo nekkoon ci aadama? Kenn xamul ni mu toll. Te gis nga àdduna bi yépp bu raafoon ba des fi benn waxambaane ak benn xale bu jigéen, ñu susaat àddina bi. Kon ba léegi aadama ngi si suñ biir ak Hawa. Ku góor ki Yàlla dëxañ ci moom ay junney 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 doomu aadama, wala ay milliards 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 doomu aadama. Ku jigéen ki nag nekk récipient bi nga xam ne mooy ki war a dékku lii jóge ko ci ku góor. Te benn bu jóge ko ci ku góor rek nga gis jigéen ni muy amee feebar, ni muy changé woo, ni yaramam di soppeekoo. Te pourtant lu bari moo nekk ci ku góor, te ku góor ki taxul mu changé wu. Foofu ngay déggee arrijaalu qawaamuuna ala nisa, góor ñi ñoo gën a dëgër jigéen ñi, góor ñi ñoo gën a dëgër jigéen ñi. Yow benn rek lañ la jox ci 9 mois ngay bëgg a dee, waaye kii denc na ci biiram lu ëpp 100 wala lu ëpp 1000, te pourtant wàññiw ko dara. Te yow 1000 yooyu yëpp mënoo leen génnee. Est-ce que kon doo bàyyi keneen ñëw aussi? Parce que récipient bi fees na, xadim talatil xawdu, mbalka mi fees na. Waaye bàyyil nag léegi mu génn, yow nga récupérer li ngay jël, kii récupérer la muy jël, kii récupérer ba muy ñeent. Mais par jalousie ak topp sa bakkan moo la animé, nga loolu du nekk fii pour man rek la, kii dañ ko créer pour man rek la. Wax nga dëgg, mais ngël man de mbëggeel moo la yóbbu, ngël ma ne mbëggeel moo la yóbbu. Waaye soo delloo woon ci dëgg dëgg dëgg, di nga xam ne lii dëgg la, di nga xam ne dëgg la. Nañ ci bàyyi xel. Bakkan yooyu mooy lii sabab koor ñëw, mooy ñu re bakkan yi, ñu jaamu Yàlla ngir mën a jot Yàlla. Koor loolu itam lay jàngale. Da nga yaakaar ne dañoo xëy rek ñu ne leen bu leen lekk, bu leen naan, bu leen sëy, bu leen xool lu bon, bu leen wax lu bon, bu leen nangam nga nangam. Dégg nga, pour yow loolu rek mooy koor gi. Yonentu mu ne kam min saimin laysa lahu min siyaamihi illa juuin wa zama'in. Bëri na ku woor jëlewut dara ci koor gi lu dul xiif ak mar kese nga ci jële. Léegi nu ñuy firee loolu, dañ koy firee ne yow kat yaa ngi woor waaye da ngay woor di jëw, yaa ngi woor waaye da ngay woor di def nit lu bon, yaa ngi woor waaye da ngay sàcc di def nangam ak nangam. Kon yow yaa ngi woor mais sa koor gi jëriñu dara, xiif ak mar rek la. Yow noonu nga attee kii, waaye yow itam am na beneen façon buñ la attee. Lu tax?
Yàlla dafa wax ne lekk leen, naan leen, sëy leen. Waaye fii mu ñëw rek ne suumu, woor leen. Benn baat boobu éliminer lekk, éliminer naan, éliminer sëy. Lu jar a bàyyi xel la. Fii Yàlla dafa wax ne kullu, lekk leen, washrabu, naan leen, wankixu, sëy leen. Waaye fii mu ñëw ne suumu, woor leen, ñu dugal ci lekk ak dugal ci naan geeg dugal ci sëy beeg yépp ñu dugal ko ci. War ngaa bàyyi xel dëgg-dëgg kon lan mooy koor gi dëgg-dëgg. Koor gi dëgg-dëgg mooy waxtu woo àggee ci benn place boo xam ne da ngay ñàkkal lépp, lekk dootul am, naan dootul am, dara dara dootul am. Loolu mooy dëgg-dëgg koor. Mais est-ce que loolu ñàkk a lekk ak ñàkk naan moo la ciy àggee? Nga àgg ci xaal boo xam ne lépp ngay ñàkkal, ndey amut, baay amut, lekk amut, naan amut, dëkk amut, jubluwaay amut, dara dara amut, doom amut, tur amut, dara amut. Kon nañ bàyyi xel lan mooy dëgg-dëgg sawmu. Sawmu, a sawmu mooy koor. Baatu arab boobu bi ñu koy firi, xam nga lu ñu ko firi? Nuñ ko firee mooy lii lakk bàkkaar yi ba def ko tóom, lii lakk bàkkaar yi ba def ko tóom. Loolu la baat bi di firi, as sawmu, koor, loolu lay firi. Mi yéen kan ci yéen moo sentir ne say bàkkaar lakk na ci koor gi? Wala ponkalaa biñ ponkaloon moom mooy bàkkaar yi bopp? Bu ñu wooree, bu ñu wàññee ko rek léegi bàkkaar yi lakk na. Peut-être xam na diw yi ñu doon lekk toute une année, dégg nga, mu niin ci suñu biir, dégg nga, bu ñu wooree niinaay bi wàññeeku suñu biir rek yooyu peut-être mooy bàkkaar yi. Déedéet, dëgg-dëgg koor mooy fal xayru duna Allaha in xaqaqtahu adamun. Lépp lu duhut Yàlla soo ko dëggalee amut, neen la, neen la. Koor googu nag du koor ak pour tout le monde, déedéet, dafa am ñu ko moom. Ñooñu moom ko nag, ñooñu leen tuddee sawmu, sawmul xawaas, maanaam koor ak borom jagle yi. Ñooñu nag seen koor du jeex, seen weer du dee. Daayiman alladina hum an salaatihim daayimuun. Noonu itam ngay gisee alladina hum an sawmihim daayimuun wala an siyaamihim. Ñi nga xam ne seen koor gi waxtu nekk ñu ngi koy woor, parce que Yàlla waxtu nekk mu indi sa kanam loo mës a gis. Kullu yawmin huwa fi sha'ni. Waxtu nekk tajalli bi taxaw ne la man maay kan. Waxtu nekk, waxtu nekk mbindeefu Yàlla ñu ngi lay poser question, yow mi àgg ci moom. Moo tax suufi bi ne ta'ammal sutural kainaati, mu ne di leen seetantal mbindeefu àddina yi, fa innaha, ndax mbindeefi kat minal mala ila ala, ci pay Yàlla bi la jóge koo, waaye ilayka rasailu, ci yow lañ ko yónni, ci yow lañ ko yónni. Te mun na ñëwee nu nekk. Loolu nag dara mënu la ci génnee lu dul as sawmu, koor. Koor gi nag mooy lépp lu duhut Yàlla jële ko fi nga amal ko moom subhanahu wa taala, parce que moo amal boppam d'abord avant yow nga koy amal. Fa aynama tawallu fa samma wajhullah, foo jublu rek Yàlla ne foofa jëmmi Yàlla ba moom fa, foo jublu rek. Waaw, léegi le fait que yow nga toog di xool fii ba Makka, di xool ba Mauritanie, di xool ba Gambie, di xool ba Amérique, di xool, fa aynama tawallu la wax, fa aynama tawallu, xanaa yow bokk ci afaax ci gox yi nga bokk.
Ilbaas an faydati Xatmi Abil Abbas à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.
Yow gox nga. Dellul ci sa bopp. Moo tax mu ne sa nurihim ayaati fil afaqi, dinaa la woon sama kéemtaan ci gox yi, waaye wa fi anfusihim, ak ci seen bopp, hatta yatabayyana lahum, bam leer leen ne annahu alxaqu, man Yàlla rek maay dëgg. Fi mu lay leeree ne nag Yàlla dëgg-dëgg mooy dëgg, mooy bis bi nga xamee ne laylatul qadri ngi ñëw, guddig laylatul qadri, ci nga xamee ne Yàlla mooy dëgg, parce que ci la Yàlla di wàcc alquran, jëlee ko lawhil mahfuz, te malaaka yi attanuñ ko woon, kenn rek moo ko attanoon, mooy Israfil, te benn xaraf la ci attan.
Moom la ñu waxoon may nañ la ndigal nga yëkkati benn xaraf, mu yëkkati ko, yaa ngi dégg, mu jëlee ko lawhil mahfuz, wàcce ko ci asamaanu dunya, lu dul Israfil, amul benn malaaka ci malaaka yi ko àttan alquran. Waaw, est-ce que jarul poser question kon man, est-ce que alquran bi réellement mooy kon li may téye ci téere bi? Ah, lu malaaka yi attanut, Jibril ni mu ponkalee, Jibril lim attan, nga xam ne benn xaacu la xaacu woon ci jamono yonent Yàlla Saalih, ñu màbb ñoom ñëpp, suuf si xar ñu màbb. Kooku attanut benn xarafu alquran. Yow ñaata sa dënn bi, ñaata xaraf ñoo ci ne? Bàyyi leen xel nit, bàyyi leen xel nit. Nit ku dangereux la. Maa ngi ko wax keroog mbokki taalibe yi, man leen Yàlla wax na ne kiraaman kaatibiina yafaaluuna ma, yafaaluuna ma tafaaluuna. Kiraaman kaatibiin mooy malaaka yi nga xam ne dañuy nee na ci mbagg yi la ñuy nekk, ci mbagg yi, ci mbagg yi la ñuy nekk, mooy kiraaman kaatibiin. Ñoom xam nañ li ngeen di def, yaalamuuna ma tafaaluun, ñoom xam nañ li ngeen di def, lu ngeen def rek ñu bind ko. Ma ne leen nooy def ba tàqale ko yooyu malaaka? Am na solution. Solution bi mooy nga dem ci Yàlla. Ñoom ñemewuñ pe Yàlla bi. Jibril ci seen sang yi la bokkoon, waaye ba mu demee ba Sidratul Muntaha dafa wax ne yonentu man du ma jàll, fii la ñuy yem, ñun fii la ñuy yem, buñ jàllee feneen dañuy lakk. Te yonentu moo jàlloon moom, wala yonentu bi mu jàllee àndul ak benn malaaka bi. Léegi soo bëggee mucc ñu nag ci kiraaman kaatibin, yow demal ci Yàlla rek. Su boobaa rek duñ bind dara. Duñ bind dara. Mais ku la fa yóbbu? Parce que yonentu dafa am fit. Yoon boo xam ne yaa ngi ko topp te xamoo fa, ki la doon gunge dem na ba ne la man du ma mën a jàll, fii laa yem, parce que yi ci kanam ñemewu ma ko. Yow nga ne man dinaa continuer dem sama yoon. Ah, dëgg-dëgg yëfi kon fit a fay àgg. Mais fit bi yëpp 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 bu mu fàlle la rek. Xam ngeen bu mu fàlle? Fàlle, xam ngeen fàlle? Coton yooyu ñuy def comme kii, waaw, te ñu koy moccee, loolu dëgër na. Mën nañ ci yeew waxambaane, waaye mën nañ ci yeew waxambaane bu amul fit. Xam nga lu tax? Tëkku yi ñu koy tëkku moo tax du day ragal a fippu. Tëkku yi moo koy tiitloo ba day ragal a fippu. Fekk li ko téyee pourtant bu fippoon rek mu seey ci yëf yi. Yonentu nag loolu la. Jibril daf ko wax ne ko fii ñun pays ya fa nekk dafa tàng, ñun daf ñuy lakk nangama. Waaye yonentu bi xam ne lii buum ak fàlle la rek. Moom dafa fippu rek mu ne ah, dégg naa Ababacar sama waa ji mu ngi ca kanam, xaaral ma dem. Sallallahu alayhi wa sallam. Dafa dem xam ne ndeke moom fi mu jógee ko mooy fi mu jëm. La farqu baynahuma. Moo tax bàyyi naan danaa fatadallaa laysa qurbal makaani fafham maqaali. Yonentu ngi jege Yàlla, Yàlla di ko jege. Bàyyi du jege espace. Bul yaakaar ne yonentu dafa dem fële, Yàlla de ñoom ñaar ñuy daje. Non, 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 non. Bàyyi mu ne fafham maqaali, comprendre sama wax. Yaa ngi dégg wax ji? Bari na koo xam ne mooy ñu ngi ko téye fii, fekk bu mag fàlle lañ la yeew. Boo jàllee fii dinañ la def nangam, boo duggee fii dinañ la def nangam, na rek nga tiit nag. Ey man fu ma jëm, ey man nangam a nangam. Am na ñoo xam ne sax dañ lay waar a waar a waar ba guddi doo nelaw, da ngay am problème, ndeysaan. Waaye boo ñëwee ba ci bàyyi mu may la fit rek, ne la waaye demal, lii bu mag fàlle la, nga fipp rek ba ma xaw ci biir. Yëf yi ndeke nii la jegee, yëf yi ndeke nii la nooyee, ndeke yëf yi nii la neexee. Jërëjëf Baye Niass. Moo tax Baye ne maa ngi leen di dénk ngeen bëgg Cheikh Tidiane yi, maa ngi leen di dénk ngeen bëgg Cheikh Tidiane, parce que moo ñu diggoon lii nag. Yëf yu neex yépp moo ñu ko diggoon. Da nga gis fii mbag moo xam ne ñu teg ko ci benn fauteuil, kaala ko, wax yi niñ koy bàkkee, sa maam moo def lii, sa maam moo nangam ak nangam, sa maam nii, sa maam nu nekk ñuy waxal ko ko. Te pourtant pays Yàlla bi sax xamul fu mu nekkee. Te ñu ngi ko teg ci maqaama xutbaanitu de. Da nga ci gis ñoo xam ne dañuy kaalawu ba bët yi rekk ci des. Ñii di xulli bët Asamaan, ñii di gestu fu nekk, ñii di binni fiiru, gisuñ dara. Tos gisuñ ko. Buñ ko gisoon duñ ñemee fiiru sax, dañuy jooy wala ñuy sëgg ndax gàcce, parce que soriwut la. Waaye xulli bët asamaan rek ñu naan oh, dafa am lu muy gis. Loo gis? Nga nekk fii air kese la moo fi nekk, tos nekku fa. Jarul garaaw garaawlu. Loolu yépp pour lan? Pour sauver sa bopp, sauver sa honneur, sauver mbooloo mi la topp, pour ñu topp sa ginnaaw rek di la defal. Waaye bis buñ demoon ne xamoo dara, buñ ko xamoon, bisu kër ñu roccee ko ci yow ba set wecc. Léegi nag ñu wutal ko ay fans nag, ku nekk di wax foo xam ne xamewoo fa. Dangay gis koo xam ne dafay wax a wax ba naan ndox, te moom la muy wax na moom xamul ne sax moom moo ko gën a jege boppam sax moom. Diw ci lab daali la bokkoon, diw da doon fanaani aras, diw da doon nangam ak nangam ak nangam, kenn fanaani wut fenn. Ñépp ci seen kaw lal la ñuy fanaan. Aras gaag kursi baag lay fanaan nekk. Balaa may dee ñu naan diiwaan lay dem. Diiwaan seen néeg yi la, du fen. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam laa lay wax rañaanam ba mu jógee koo dem ci Yàlla ñëwaat, fi mu toogoon fekkaat na mu tàng. Xam nga fii ma toog man su ma jógee boo laalee fi ma toogoon mu ngi tàng. Yonentu noonu la, bi mu dem na ci asamaan yi ba ñëwaat, bi mu làmbaatee fi mu toogoon fekk nañ mu ngi tàng jër. Bàyyil xel dem bi li bàyyi waxoon waa ji rek, naar bi rek, maa ngi lay moytandikuloo yëfi nga bañ koo soril nag. Waaw, yëfi noonu la rek, soriwut. Nga nekk ci di rey sa bopp nag, fekk du foofu, du fi nga jëm. Malheureusement nag yaa ngi mbubboo sama maam, wali la woon, sama maam lim fi liggéey, sama maam, sama maam, sama maam. Waaye yow kañ nga yow? Kañ lay nekk yow sama maam, sama maam ba kañ? Yow kañ lay sa maam dem na. Jaamab Yàlla la woon, aw na fi ko Yàlla digaloon. Yaa ayyatu nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi. Loolu la Yàlla signé woon pacte ak sa maam. Est-ce que yow am nga ci boobu pacte? Lii ma leen di wax nii du comédie. Dem leen ci nuuru nu ci Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam bu Baay. Da ngay fekk Baay di wax ci commencement wu téere bi, Baay di ko fa wax, mu ne Sénégal fii li fi gën a metti, da ngay gis dof boo xam ne baayam moo fi nekkoon, mu dee, ñu jël doom boobu ñu solal ko sagaru baayam, mu toog foofu, te fekk jotut kiiw cëru baayam. Ñu naan ko yaay sa baay, te fekk jaaroo fi sa baay jaar sax, jegewoo sax sa baay. Baay mu ne soo bëggee àgg fi sa baay àggoon, awal ci yoon wi sa baay awoon. Dég yi jamoon sa baay jam la, pënd mi puusaroon sa tànku baay puuseeral la. Yaa ngi dégg, pàkk yi doon fakastal sa baay fakastal la. Baay mu ne soo ko bawut di nga dem ba toog fa sa baay toogoon. Waaye baay jóge na fi rek ñu ne kaay toog, yow yaa toog ci baay. Loolu amut. Lu dut da ngaa jëf la sa baay jëfoon ba nga jaar fa. Nañ si bàyyi xel. Beneen bi, Cheikh Tidiane wala Baay dafa wax ne bëgg leen Cheikh Tidiane, te itam ngeen gaawtu, kenn ku nekk ci yéen dem jëli wird. Ngeen jël wird, wird Tidiane. Wird Tidiane kese mën na sauver doomu aadama. Waxuma la nag su àggee ci liñ tuddee faydu. Faydu bi nga xam ne ba léegi gaa yaa ngi koy firi niñ koy firee, na nga wut goj bu du dagg, baag bu dul senn, baag boo xam ne da nga koy tabax nu la neex na toll, waxambaane bu dul sonn. Ba tey nit ñu ngi gën a réer lii faydu.